Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Modou Mamoun, ñu ngi lay dalal, di dalal sëriñ Abo mu sëñ Moustapha Xasida ak sa mbokk sëñ Assane Sall mi nga àndal, di la dalal fii ci jumaa ji ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, di am mbégte bu baax ci ñëw gi ak seere jëf yu am solo yoo xam ne jëf nga ko, muy fii ñu toog nii tey di Daarul Maarif, di salon d'honneur bi nga xam ne moo jàkkaarloog Daarul Maarif ci jumaa ji, nga xam ne bépp kilifa goo xam ne yaa ngi dégg sëriñ bi di dégg jumaa ji, ndax jumaa ji fu ne la jullit yi di ñëw jóge ci àddina bi di ko seet si, ndax du caagee ne sorol yu gudd rek, waaye circonstances yi ñu tabaxee jumaay Tuubaa dafa amul fenn, ak jamono bi ñu ko tabax ak la xewoon ci jamono yooyu. Kon dafa am histoire bu riche boo xam ne nit ñi buñ ko déggee dañuy ñëw visite ko. Buñ noppee nag, fii lañ leen di andi, leeral leen histoire jumaa ji ak dëkk bi, jox leen ay brochure yoo xam ne dañ koy traduire ci langue yëpp, berndeel leen. Moo tax ñu fàggu lii. Mu amaat beneen salon bu mag boo xam ne mi ngi ci suuf, moo gën a yaatu fii. Boobu nag aménagé guñ ko woon. Daayira Muxaddamatul Xidma fii moo ko defar, jaar ko ci Sëriñ Baara mu Sëriñ Sohaybu bu nga xam ne moom moo defaral fii, décoré ko. Wax dëgg Yàlla, di liggéey bu rëy. Léegi nag salle bi ci suuf nag nga xam ne moo gën a rëy bii, boobu baag léegi ñuy xalaat nuñ ko aménagé. Yàlla dafa dogal man bi may gis sa liggéey bi muy ci waajtaay wi ak ubbiteg liggéey bu rëy bi nga xam ne ubbi nga ko Touba, muy Touba Ameublement. Boobu man maa ngi Angleterre, ma nekk Londres, ma gis nga ànd ak Sëñ Saliou Bousso ci yenn kii, ci Sëñ Ahmad mi sax laa ko gisee. Après bi ma ñëwee ci laa ne ko: man de gis naa liggéey bu rëy bi ak sa xarit boobu nga àndaloon, ngeen di def liggéey bu rëy ci Touba. Xam naa ne jaadu woon na kon boo ñëwee ci jumaa ji ma wan la liggéey bi ñu fi def, ngir xam naa su ko yëgee jëfam dana fi ñëw, ndax xam naa ne dana am solo. Sëñ Saliou tamit bi ma ko waxee mu ne ma: ah, sëñ Modou Mamoun kat, man sëñ Abo moo tax ma xam ko. Daal dem ci sëñ Abo wax ko, sëñ Abo daal di jëlal mbir mi boppam, daa di waaw daa di lay woo, wax la loolu, wax la ne la jumaa ji kat moom ni mu demee en tant que taalibe nag ak ku bëgg lu baax, xam nga ne suñ ko waxee lu mel nii ci jumaa, wax na ma sax cawarte ak ne ah, loolu kay dama ko xamutoon, waaye foofu fenn waru ko jiitu. Nga xam ne noonu nga ko defee ci saasa, daal di yónnee salon bu mag bu baax, mooy bi ñu doon wisit léegi, ñu def ko ci suuf, nga xam ne daanaka mën naa jël lu ëpp 10 nit. Waaw, bu dee toog normal mën nañoo jël lu mat juróom-ñett wala juróom-ñeent, muy salon boo xam ne wax dëgg Yàlla bu qualité bu dëgër la, bu baax, boo xam ne méngoo na ak barab bi. Kon loolu jëf la ju rëy rëy, ni ko sëñ Jiil di waxee léegi. Dañuy jàpp ne nit ki lu mu bëri bëri la ak lu mu yor alal ak lu mu bëri bëri ay milliards, sëñ Tuubaa lay neex mu mën a jëf ci barabam bii. Kon sa jëf ji nga def Tuubaa dafa neex sëriñ bi, moo tax jëf ji ñëw ba agsi, ba law ba agsi ci biir jumaa ji. Sa entreprise ak sa liggéey, sa jëf ñëw fi, mu am say photo yoo xam ne gan gu fi ñëw da nga ci mën a toog, ñu waxtaanal la ci sëriñ bi, berndeel la. Kon nag ñi ngi am mbégte bu baax ci teeru gu ñu la teeru, di la sant bu baax, di la gërëm. Sëñ Ablaye Diop mi nga doon nuyoo léegi, secrétaire général la ci daayira bi. Sëñ Fallou Mbacké mais moo jiite organisation. Man commission culturelle bi laa jiite, mais bokk ci ñi yor relation extérieure tamit. Kon ñi ngi lay sant bu baax, di ko jaarale ci sëñ Abo mais cant gi, ndax moom tamit sunu mbokk liggéeykat la, ñoo bokk di liggéey ci comité bi, waaye mu doon ku baax te woyof te bëgg sëñ Tuubaa lool. Loolu ñun ñëpp mën nañ ko woo seereel, te disponible lool ci jëmmam, ci darajaam, ci xam-xamam, ci lépp. Loolu jàpp naa ne tax na yow it nga gën a mën a jaxasoo ak moom, ndax ku mel noonu da lay dimbale ci di la gën a niital, ngay gis fu baax fi ngay jëf. Kon moom it ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di la dalal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Abdou Lahad Bousso, maa ngi lay ziyaara, waaye itam di nuyu ñi ma bokkal jotaay bi yëpp, di am mbégte bu baax tey fii ci jumaay ji, fii ci Touba. Entreprise bi nag ñu ngi ko tudde Touba Ameublement. Kon Touba Ameublement su demee tey ji ba war a installé fii ci Touba, rafet na, jaadu na ñu ñëw fii ci jumaay ji, waaye itam indi fi li nga xamante ni moom la ñuy yëngatu, muy lépp loo xamante ni dafa méngoog ay fauteuil, ñu naan ko salon, ak aussi ay chambre à coucher. Wax dëgg Yàlla, am nañ contentement bu baax Ñëw fi, am nañ fierté bu baax itam indi fi suñu ay produits. Xam nga entreprise bi ngi tudd Touba Ameublement. Kon suñ demee ba koy installé fii, ñëw indi fi produit boo xamante ni jumaa ji soxla nañ ko, muy produit boo xamante ni dañ ci dalal gan ñi. Wax dëgg Yàlla, loolu suñu mbégte la. Di am yaakaar ni itam neex na leen. Di ñaan Yàlla mu ràpp ak jàmm te ngeen ràppal ko. Touba Ameublement nag entreprise la boo xamante ni ña nga Ndakaaru. Lañ fay defar lépp lu ci ëpp fii lañ ko defaree Sénégal. Mu doon produit boo xam made in Sénégal. Mu doon loo xam day développer am réew, waaye itam doon loo xamante ni mën nañ ni day créer emploi, waaye itam doon loo xamante ni day xeexu ñàkk. Te yaakaar naa Serigne Touba loolu lu ko ñoran la, rawatina fii ci Touba. Lépp loo xamante ni jariñ la, lépp loo xamante ni day taaral dëkk bi, mu ñëw fii ci Touba. Ñun nag Touba Ameublement commencé nañ loolu, lépp loo xam day taaral dëkk bi, lépp loo xam day développer dëkk bi, commencé nañ fii ci Touba incha Allah. Di ñaan Yàlla ñu am ci tawféex, di ñaan Yàlla ngeen def lu ci ñaan bu baax incha Allah. Fii itam wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ca njëlbéen ga la waral, waaye na xel day fattu. Waaye alhamdulilah bi ñu àndeek sëñ Abo mi nga xamante ni yaakaar naa lii su amee moo tax, ndax itam wax dëgg Yàlla yitte yi bari na ba sama xel génnoon ci, waaye moom moo woon ni ma lii daal mënu fay ñàkk. Mooy ba ma ko waxee itam dama cee sawar lool, def ko mbëgte, sant ko ci loolu itam, ndax itam mënoon naa installé fii ay ba mu amub diir te sama xel du dem ci lii. Donc su ma Yàlla boole ku mel noonu, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax. Gannaaw Yàlla daal lii lépp moom la. Sëñ Abo, ñu ngi lay ziar bu baax bu wér, di ñaan Yàlla mu dëgëral sa taxawaay. Moom daal bég nañ lool, ndax itam nit ñoo lay milliard te dërëmam duggul fii. Donc suñ demee ba suñ dërëm dugg fii, sant Yàlla la. Waaw, di ñaan Yàlla mu doon loo xamante ni lépp rek moom yàllay kese, ndax itam sëñ bi moom léppam Yàlla la woon, léppam alxuraan la woon, léppam xasida la woon. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér. Di nuyu sëñ Assane Sall mi nga xamante ni gannaaw Yàlla su ma xamee ak Serigne Abo moo tax. Wax dëgg Yàlla rëccuwuma lu ma xamante woon ak sëñ Abo, te su ma xamee ak sëñ Abo, sëñ Assane moo tax. Ndax ay jamono bi ma ciy waxtaan ak moom pour nu may installé fii ci Touba, bi ma ci waxtaanee ak moom daf ma ni demal ci sëñ Abo. Keroog Abdou Lahat Ka wax na ko, nee na ma comme que jaar nga sëñ Abo, jaar nga fi nga war a jaar. Mu tombeeg li alxuraan naan waxtul bu yoo tamit abo abiha. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax, kontaan nañ bu baax itam. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati.